Ndeysaan, combat bi diggante Lang Binta bu Fimela, ndeysaan, ak beneen boy, fàtte naa tur bi wala xawma tur bi. Waaw, Lang bu Fimela moom lañ jàkkaar lool. Lang bu Fimela moom lañ jàkkaar lool. Waaye lépp fii lay xewee ci Lamyn TV, ndeysaan. Di gërëm gaay yi, di ziar gaay yi. Waa Njom 100%, bëgg naa leen. Pierre Ndiaye depuis Maroc, waa bitim réew, ndeysaan, mënuma leen fàtte. Sama grand Aline Diop depuis Russie, ziar naa la, kooku waa Fimela la. Ndeysaan, Lang jël na tànk ba, Lang jël na tànk ba, Lang daan na ko, Lang daan na ko, ndeysaan. Kookoy Lang Binta bu Fimela. Di nuyu ñëpp waa Fimela, ndeysaan. Waaw, arbitre sifflé na diggante Fara bu Ndianda ak beneen boy. Fara moo ñu won gannaaw wala moo féete suñu ndeyjoor. Ndeysaan, Marie Dionewar moo yëkkati noonu. Njom jare kañaan roga bindo baak fii ci Joal Fadiouth, dimanche le 29 novembre 2020, ndeysaan. Waa ASC Jamono bu Joal ñoo woote tegal gaay yi nag. Boy bi jël na Fara, Fara bañ na. Fara jël na boy bi, ndeysaan. Fara yenu na ko ba si kaw. Fara yenu na boy ba, door na ko ci suuf, doole doxul jàmm. Ndeysaan, beneen combat bi diggante Juma Koor bu Joal la. Ndeysaan, Mbaye Délégué ngeen jàkkaarloo noonu. Mbaye Délégué mooy bëreeg benn boy Joal. Mbaye Délégué moo jël lambu Fimela bi ren, ndeysaan, moo war bu njëkk a tijji si mbapat yi. Boy bi jël na tànk Mbaye Délégué, Mbaye sol na ko naax. Mbaye plaqué na boy bi, boy bi bañ, sol na ko ñaari naax. Mbaye Délégué bu Thialane, ndeysaan, ak benn boy Joal ñooy bëre. Mbaye Délégué moo féete suñu ndeyjoor. Boy bi jël na tànk Mbaye, Mbaye bañ na. Combat bi narta yomb. Waaw, Mbaye Délégué bu Thialane moo féete suñu ndeyjoor. E njom taxira mo ñaaƴa fana. Waaw, arbitre sifflé waat na diggante Mbaye Délégué ak boy bi wala grand bi.
Ndeyjoor mu ngi bëreeg benn mbër bu dëkk Joal ndeysaan. Mame Faly la Diva ngeen di seen noonu ci côté gauche bi, fa mbil la bàyyeekoo ndeysaan. Ñu ñëwaat rek ci Mbay délégué, Mbay délégué bu Caalaan. Mbay délégué bu Caalaan ak benn boy bu Joal. Mbay délégué moo féete suñu ndeyjoor, boy bi moo ñu xaw woon ginnaaw, féete suñu càmmooñ. Boy bi jël na tànk Mbay, boy bi jël na tànk Mbay. Mbay rappel na ko, ah, ñu ngay bëre. Mbay remplacé na ko, Mbay war na ko ndomb. Mbay délégué war na boy bi ndomb, boy baa koy gërë ko. Mbay délégué daan na ko, Mbay délégué daan na boy bi ndeysaan. Arbitre sifflé na diggante Papa Gueye Mouma ak benn boy. Daa mel ni dañuy combine. Papa Gueye jël na tànk ba, Papa Gueye jël na tànk boy bi, yëkkati na ko ba si kaw di dox ak moom. Papa Gueye yëkkati na boy bi, waaw, daaneel na ko ndànk. Papa Gueye Mouma jàll na, dañoo combine, boy bi da ko bàyyi mu jàll. Waaw, di leen di wax ne arbitre sifflé na ndeysaan. Combat bi combat soxla, combat Dakar la, diggante Papa Boy Djiné, jëkkëru Ndeye Gueye ndeysaan, ak Adija. Adija moo féete suñu càmmoñ, Papa Boy Djiné suñu ndeyjoor. Papa Boy Djiné, Adija, ñu ngay lewatoo ndeysaan. Papa Boy Djiné, Adija ndeysaan, fii ci Joal Fadiouth, dimanche le 29 décembre 2020, fii ci Joal Fadiouth. Papa Boy Djiné, Adija. Papa Boy Djiné, Adija, combat soxla ndeysaan. Papa Boy Djiné léegi moo féete suñu càmmoñ, Adija suñu ndeyjoor. Ñu ngay bëre bëre kaw. Papa Boy Djiné, Adija. Papa Boy Djiné, Adija. Adija jël na ko, sol na ko naax, sol na ko naax, sol na ko naax, sol na ko naax ndeysaan. Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné daan na Adija. Waaw waaw. Arbitre sifflé na diggante Mbaye Sarr bu Joal ak Maxalaay bu Joal, ñaari boy Joal lañ ndeysaan. Maxalaay ak Mbaye Sarr. Maxalaay jël na tànk ba, plaqué na ko, daan na ko. Arbitre nee na Maxa moo daan, daan na Mbaye Sarr jël bu gaaw. Waa ndeysaan, arbitre sifflé na diggante Mbil Njool ak Mamadou. Mbil Njool ak Mamadou. Mbil Njool ak Mamadou. Mbil Njool moo féete suñu ndeyjoor, wala moom lañ jàkkaar lool. Mbil Njool lañu jàkkaar lool. Waaw, Mamadou moo ñu woon gannaaw. Ñaari waa Joal la ndeysaan, mais dañuy bëree. Mamadou bu Pa Dali Sène Xelkom Joal ak Mbil Njool. Mbil Njool moo ñu woon gannaaw.
Moo di woon gannaaw ñaari waa Joal la ndeysaan. Derby la. Mbaa du ko busulu. Mamadou am na ñaari loxo si ngemb. Waaw, Mbine Ndiol, Mamadou puus na ko si biir nit ñi ndeysaan. Waaw, arbitre sifflé waat na diggante Mbine Ndiol ak Mamadou. Mamadou Sène ak Mbine Ndiol bu Joal. Ñoom ñaar ñëpp waa Joal lañ sax ndeysaan. Di bëre fii ci Joal, ASC Jamono ñoo woote fii tegal gaa yi nag ndeysaan. Dimanche le 29 novembre 2020. Papa Boy Djiné mooy romb noonu. Mamadou ak Mbine Ndiol. Mamadou sol na ko naax, Mbine Ndiol am na benn loxo si ngemb. Mbine Ndiol ak Mamadou Sène. Mbine Ndiol am na loxo si ngemb, Mamadou am na ñaari loxo si ngemb wala benn. Voilà. Mbine Ndiol fii na ko, yëkkati na ko ndeysaan, daan na ko, doole doxul jàmm. Te ne leen ana nag yi. Ndeysaan, arbitre sifflé na diggante Papa Gueye Mouma ak benn boy. Papa Gueye moo ñu woon gannaaw. Papa Gueye moo ñu woon gannaaw.
Boy bi bëre Papa Gueye.
Papa Gueye. Papa Gueye dàqee dina boy bañ dugg si nit ñi. Arbitre sifflé na. Arbitre sifflé waat na diggante Papa Gueye ak boy bi ndeysaan fii ci Joal, dimanche le 29 novembre 2020. Papa Gueye, Papa Gueye à domicile la ne. Papa Gueye. Papa Gueye ak boy bi. Boy bi day daw, Papa Gueye génnewaat na ko. Arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, arbitre sifflé fii diggante Mbaye Délégué ak Fodé Mbissane. Mbaye Délégué. Mbaye Délégué ak Fodé Mbissane bu Fissel. Mbaye Délégué bu Thialane ndeysaan, ñu daje fii ci Joal Fadiouth. Ba tey Papa Gueye mu ngi bëre fee. Papa Gueye mu ngi bëre fële nele. Papa Gueye yenu na boy ba, daan na ko. Papa Gueye daan na boy bi ndeysaan. Ñu ñëw diggante Fodé Mbissane ak Mbaye Délégué.
Fodé Mbissane ak Mbaye Délégué. Papa Boy Djiné ndeysaan mooy bëre si ginnaaw noonu, mais xanaa ñu concentré wu si combat Mbaye Délégué ak Fodé bi ndeysaan. Ñu may leen Papa Boy Djiné ak xaw ma waa ji muy bëreel fii ci Joal Fadiouth ndeysaan. Di bëgge waa Joal, ku ci mel ni sama grand Aliou Sow, sama champion Moussa Yande mooy arbitre noonu. Papa Boy Djiné bàyyi ko ba Dakar Guédiawaye ndeysaan. Papa Boy Djiné moo fi daan Adi Dia sànq, mu ngi dox ci kaw waa ji. Papa jël na ko, Papa war na ko ndomb. Oh, waa ji daan na Papa caxabal ba ndeysaan, dafa njool. Papa Boy Djiné daanu na, Papa Boy Djiné daanu na. Dafa bëre bëre yi ba wër waa ji ndomb, presque waa ji caxabal ko. Fodé ak Mbaye Délégué, Fodé Mbissane, Mbaye Délégué. Fodé Mbissane, Mbaye Délégué ndeysaan. Arbitre nee na leen ñu bëre ndànk, affaire bi du bëre dóor, bëre simple la ndeysaan. Arbitre wax na dëgg, arbitre bi ndeysaan kooku mooy Zal Ndiaye, champion bu mag fii ci Joal Fadiouth, rakk ci Habib Ndiaye, mag ci Zal, ci El Hadj Ndiaye ndeysaan. Mbaye Délégué suñu càmmoñ, Fodé Mbissane suñu ndeyjoor. Fodé forcé na ko plaqué, Mbaye bañ na. Ndeysaan, ndeysaan, Mbaye Délégué, Fodé Mbissane. Mbaye Délégué bàyyi ko Thialane, Fodé Mbissane moo ñu woon ginnaaw, bàyyi ko Fissel. Ñu daje fii ci Joal Fadiouth ndeysaan, dimanche le 29 novembre 2020, fii ci Joal Fadiouth. Ñaari poids lourd lañ ndeysaan. Fodé Mbissane, Mbaye Délégué. Ndeysaan, Mbaye Délégué moo jël mbabatu Fimela bi fan yee si ginnaaw, mbabatu Kobangoy bi fan yee si ginnaaw. Fodé mi moo ko jël ndeysaan. Ñu daje fii ci Joal ndeysaan, di ko ñàkkantewaat tey rek. Mbine Ndiol mooy bëre fee ak Lang bu Fimela. Lang jël na tànk Mbine Ndiol. La ilaha illallah. Oh oh, Mbine Ndiol daan na ko jël junne ndeysaan. Mbine Ndiol daan na ko jël bu garaaw. Kooku mooy Mbine Ndiol ndeysaan, doomu Joal la. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na diggante Fodé Mbissane bu Fissel Mbadane ak Mbaye Délégué bu Thialane. Mbaye Délégué lañ jàkkaar lool ndeysaan. Maxalaay mooy bëre fee ak Ndiouga Koor. Arbitre nee na dara amul, nañ bëre. Mbissane, Mbissane a ngay forcé Mbaye. Mbissane daan na Mbaye ndeysaan. Wala lu arbitre bi wax? Arbitre waat na leen. Ndiouga Koor yëkkati na ndeysaan Maxalaay ba si kaw, door ko ci suuf. Arbitre lu mu wax? Combat boobu jaxasoo na, ñu ñëwaat ndeysaan diggante Mbaye Délégué ak Fodé Mbissane. Arbitre bi jox na Djouba Koor jël, waaw, moo daan, dafa leer. Mbaye Délégué, Fodé Mbissane.
Ndeysaan Fodé Mbissane, Fodé Mbissane war na ko ndombo, Fodé Mbissane war na ko ndombo ndeysaan. Fodé Mbissane war na ko ndombo ndeysaan. Suñu grand Boucar bu Diba mooy wax penalty la, loola doxul jàmm, daan na ko ba jàll si ginnaawam. Ndeysaan arbitre sifflé na diggante Karim bu Joal ak Mame Faly bu Fambine. Karim bu Joal, Mame Faly mooy borom ngemb lu weex li. Mame Faly, Karim, boo seetloo ñoo tolloo taay, mais Mame Faly moo xaw a gën a ponkal tuuti. Mame Faly, Karim. Mame Faly am na ngemb. Mame Faly, Karim. Mame Faly, Karim. Mame Faly am na ngemb. Mame Faly am na ngemb. Mame Faly la diva, Reug Reug Junior bu Fambine ndeysaan ak Karim bu Joal. Mame Faly am na ngemb. Karim sol ko naax. Ndeysaan doole doxul jàmm. Karim ndeysaan daan na Mame Faly. Kookoy Karim. Ndeysaan arbitre sifflé na diggante Ibou Ndiol bu Mbour ak Balago bu Bargny. Ibou Ndiol mooy ku njool ki ndeysaan, Balago la jàkkaar lool. Mbin Ndiol mooy yëngal noonu ndeysaan. Doomu Joal la, à domicile la ne. Ma ne dëggal Marie Dionewar ak Diab Diagne bu Joal ci animation ba. Ibou Ndiol, Balago. Balago mu ngi dox si kawam, arbitre waat na leen. Ndiol, Ibou Ndiol, Balago. Ibou Ndiol jël na tànk Balago. Ibou Ndiol jël na tànk Balago. Ibou Ndiol jël na tànk Balago. Balago jaxabal na Ibou Ndiol, daan na ko ndeysaan. Ñëw diggante Ngel Jon bu Mbuur ak Karim bu Joal ndeysaan, ñaari ndaanaan. Karim bu Joal, Ngel Jon bu Mbuur. Karim moo féete suñu càmmoñ, Ngel Jon bu Mbuur suñu ndeyjoor. Karim mooy borom vax bi, Ngel Jon bu Mbuur borom ngemb lu ñuul li ndeysaan. Di bëgge waa Mbuur, waa Joal, di leen di bëgge, di leen di ziar. Mamadou Faye gendarme bi ñu gën koo xam si jaxat depuis ko bangoy, ziar naa ko ndeysaan. Beneen Mamadou Faye ta Diofior, ñu gën koo xam ci Massar, sama grand la, ziar naa ko. Waa jàmm gën, bëgg naa leen ndeysaan. Karim jël na tànk Ngel Jon, Ngel Jon bañ na. Waa Diofior ziar naa leen. Moussa Koli Diam ndeysaan, militaire bi, bëgg naa la. Karim bu Joal ndeysaan, Ngel Jon bu Mbuur. Di bëgg waa Fimela, waa Ndangaan ndeysaan, waa Kobongoy séeréer, fa laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, du ma leen fàtte. Kobongoy 1, Kobongoy 2, Samba Dia, Ndiédieng, Baboucar ndeysaan. Karim am na ngembu, Karim am na ngembu. Karim, Ngel Jon, Karim, Ngel Jon, Karim, Ngel Jon. Arbitre bi sifflé na ndeysaan, ñu ngay bëre. Karim bu Joal, Ngel Jon bu Mbuur ndeysaan, arbitre sifflé waat na. Karim bu Joal, Ngel Jon bu Mbuur. Allahu akbar, door na ko prise bu garaaw mu moy. Karim am na ngembu, Karim am na ngembu, Karim am na ngembu, loolu fooram la. Karim jël na tànk Ngel Jon, Karim jël na tànk Ngel Jon. Karim yëkkati na ko, door na ko ci suuf. Karim ndeysaan bu Joal à domicile la ne, géew baa ngay toj ndeysaan. Arbitre sifflé na diggante Papa Gueye Mouma ak Mbine Ndiol, ñaari waa.
Joal la ndeysaan, derby la. Papa Gueye, Mbine Ndiol. Papa Gueye jël na ko, Papa Gueye jël na ko, Mbine Ndiol suruxal na ko. Papa Gueye ndeysaan, bëre nañ, doole feeñ na, bëre feeñ na ndeysaan. Premier souffle boobu dootul amati. Mbine Ndiol, Papa Gueye, doole feeñ na, bëre feeñ na ndeysaan. Première action. Papa Gueye, Mbine Ndiol jël na tànk ba, Papa Gueye bañ na. Mbine Ndiol am na ngemb, Papa Gueye am na ngemb. Papa Gueye daan na Mbine Ndiol, Papa Gueye daan na Mbine Ndiol. Ndeysaan, Karim bëtt na ko, Karim bëtt na ko, Karim daan na Ñay. Karim dem na final, Karim daan na Balago. Ndeysaan, lambu ja jaxasoo na. Ah, final ba nar naa neex. Ndeysaan, arbitre sifflé na finalu poids lourd yi diggante Karim bu Joal ak Papa Gueye. Papa Gueye ngeen jàkkaar lool, mooy njool bi, Karim mooy ndaamali. Karim, Papa Gueye, final poids lourd fii ci Joal. Final poids lourd. Papa Gueye ak Karim ndeysaan, diggante Teranga ak Santhi fii ci Joal. Ñoom ñaar ñëpp waa Joal lañ ndeysaan, mais dañuy bëre. Papa Gueye moo ko mujjee daan ca Fimela. Papa Gueye jël na ko, yëkkati na ko. Karim rëcc na. Arbitre sifflé waat na ndeysaan, diggante Papa Gueye ak Karim. Papa Gueye, Karim. Ndeysaan. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na diggante Karim ak Papa Gueye. Ndeysaan, géew bi xat na. Karim jël na tànk ba. Papa Gueye takk na ko. Karim a koy tegal Papa Gueye. Sifflé waat na ndeysaan, géew gi amul lii, amul géew. Ndeysaan, géew gaa ngi noonu. Lamb ji amatul géew ndeysaan, ñëpp a ñëw daje si digg bi. Ndeysaan, nee nañ Karim ñibbi na. Nee nañ Karim dafa ñibbi. Papa Gueye nee na nañ ko jox nag bi ndeysaan.